Maa ngi tudd Galas Sëñ Fallou. Grève bi li ko waral dafa li mu wund dafa bari quoi. Parce que de un, chauffeur yi jox ñu leen seen cër. Deuxièmement mooy chauffeur yi amuñu kaaraange, amuñu benn sécurité. Barki Demoo Ndiaye suñu benn xarit lañ ko agressé fii ci ay affaire yu ñàkk fu la agressé ko, dóor ko bu mu bëgg a dee. Loolu tamit dafa ñëw ci biir grève bi, ndax loolu noonu grève bi jiitu na ko, mais loolu dafa bokk ci biir grève bi. Deuxièmement mooy suñu doomu ndey, comme ça ni ñu koy waxee, takk der yi sonal nañ gars yi torop ci kaw tali bi, ndax kenn mënul wax lépp, mais gis nañ ni ñuy doxee ñun ci kaw tali bi. Troisièmement mooy gasoil dafa cher. Quatrième bi mooy péage bi. Man naa ko maanaam boo jugee fii jëm Tëngéej 1000 francs ngay fay, boo jugee Poste Thiaroye jëm Tëngéej 1000 francs ngay fay. Yooyu yëpp ci côté grève bi la bokk. Moo tax clients yi ñoom sax seen biir am na ñoo xam ne ñëpp xamuñu li waral grève bi, mais ñi bari xam nañ ne tey li nga xam ne nii moo waral grève bi. Moo tax gars yi gaare seen oto ak lu bari nag loo xam ne nii këyitu oto yi dafa seer, assurance dafa gàtt. Le 10 boo fayul tey droit takk der bu la jàpp ci kaw tali bi dina lekk sa xaalis. En plus tamit di nga continuer mairie ba dem fay droit. Droit yi dafa seer, droit yi buñ ko wàññi woon tamit loolu dina ci baax. Loolu moo gën a tax gars yi gaare seen ay oto. Waaw, dañ cee déggoo ba pare tënku ci nag ci sunu ay njiit, parce que ñun am nañ ay njiit. Sunu njiit yi ñoom ñooñu fi nekkal, ñooñu nekkal, ñooy wax ak état bi. Waaw, ñoom lu leen état wax rek ñun ñu ngi seen ginnaaw. Non, am nañ yaakaar ne incha Allah dina faju, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Même bu ñu amul liñ bëgg sax, bu fekkee 100% dinañ am 50 yi. Waaw, te ku ñuy may nag lu ñu may lu mu tuuti tuuti da nga koy téye, xam ne lii la la cër, lii la la suñu borom cërale. Waaw, man ci laa bokk, ah, parce que borom ñoo foo ñoo yorandoo, ñoo doon football même terrain petit camp. En plus tamit ci wàllu deret sama mbokk la, parce que maamam suñu kër samay rax ñu bari ñu si judd, moom mooy ñëw taxaw seen yaay ba seen yaay am doom. Ci seen bi laa bokk, ah, maa ngi ci biir seen bi tamit rafet na. Ci seetaan des fois dañ ciy teg ay xam nga yu mel ni comme genre bi. Seen bi daal ca kaw ca kanam. Njaa bi ñu ngi koy ñaanal, xoolal lu mu man année bii, lu mu man année bi topp Yàlla man lu ko gën. Di gërëm gaa yëpp, gaa yi nekk si ginnaaw seen bi, ku ci mel ni yow, ay Ibrahima Touré, Fallou sama tooma, ay Laay Noos, gaa yëpp ñu ngi leen di gërëm. Seen bi daal maa ngi ci biir, maa ngi seen ginnaaw. Waaw, di leen féliciter yéen ñëpp. Waaw, seen liggéey rafet na.
Waaw, affaire yi moom comme ni ko gars yi gisee nii rek, métti na trop. Waaw, métti na trop vraiment. Te chauffeur yi tamit li ñuy dund dafa métti quoi. Waaw, moo waral grève bi nii, gars yi toog xam nga liggéeyuñ. Te tamit li ñu wax war nañ dëgg, parce que policiers yi dañ leen sonal si tali bi. Yow chaque instant problème problème, mais instant yi tamit ñun sonn nañ quoi. Affaire bi daa war a jeex quoi, état da ci war a wax moo tax affaire bi mën a jeex quoi, parce que lii moom doxul quoi. Waaw, na leen jàppale ñun sonn nañ trop ci tali bi, ñu ngi nii taxaw tali bi di xaar oto, mënuñu am oto, saret lañu mujj gis. Waaw, wala ay moto di koy jël, te loolu dafa metti, te dañ lay fayeeku lu seer loo xam te ni doo da ngay reew, te yow say poos demeewul noonu, dëkk bi daa metti. Waaw, il faut état jàpp ci daal, na si bu si mën a jàpp daal, na si jàpp daal te Yàlla tax daal. Waaw, métti na trop vraiment. Non, métti rek grand, métti rek vraiment. Bu doon si sago moom, ah non, état lii moom day jeex quoi, lii moom day jeex parce que lii moom doxul quoi. Waaw, métti na si ñun trop. Waaw, parce que am na ñoom yoruñu passe normal, yoruñu passe bu mën a fay 3000 wala 4000 wala 5000. Waaw, ay borom 200, borom 300 yooyu mënuñu, xam nga yooyu day métti si ñoom. Waaw, ñun daal loolu si mën a jàpp daal, loolu si mën a jàpp nañ si jàpp daal te Yàlla tax daal. Waaw, ah man maa ngi tudd Matar Ndaw. Waaw, Matar Ndaw quoi, maa ngi dëkk Mbedd Fass, Mbedd Fass laa dëkk. Waaw, lu si mën a jàpp nañ si jàpp te Yàlla tax daal. Waaw, nekk daal sonn nañ daal.
Deux places moo des yow. Bun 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 bun. Waaw, mais yoon la de. Bun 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 bun. Ay ay. Waaw, bun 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 bun. Ay. Waaw, baax na waaw. Waaw, bun bun. Waaw, liggéey bi de moom ñu ngi sant Yàlla di kontaan di am mbégte. Waaw, ginnaaw Yàlla moom instant moom ñun ñëpp borom sareet yi ñoo ngi déggoo di si gis suñu bopp. Dañoo bëgg affaire bi sax grève bi mën naa continuer. Waaw, ndax ñu ngi ci yëg suñu bopp bu baax. Waaw, mais nag état bi moom na jéem a fexe nag, jéem a wax ak chauffeur yi, bu ko defee jubóog ñoom, bu ko defee ku ne jéem a jël sa wërsëg. Waaw, loolu la quoi.
Yow fan fan nga yeb?
Waaw, man de maa ngi fii diggante Yëmbal, Kër Massar, léeg-léeg Caaroy. Waaw, maa ngi koy man moom damay ramasser rek di dem diggante Kër Massar, Buun, Caaroy. Waaw, fobeere ku ma ñëw client yi bu ma fekk ci àll bi rek fobeere la jël yóbbu, loolu kese la.
Est-ce que mu ngay fàttali paas yi ñaata la, paas fii Kër Massar?
Waaw, passe bi ay 200 la jëm 300 jëm 250, waaw, jëm 100 francs. Waaw, noonu lañ ko jàppoo quoi.
Mais yéen boo leen sañoon affaire yi bañ a jeex, n'est-ce pas, wala?
Waaw, mais grève bi moom alhamdulilah, sant nañu Yàlla bu baax. Ñun borom séréer yi ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax ne nag moom dëgg-dëgg, waaw, instant grève bi moom bu ko gars yi dàbbale waate, ñun ñoo ngi fi borom séréer yi. Waaw, foo dem Kër Massar, waaw, Jaxaay, Tivaouane Peulh, foo dem ci réew mi, borom séréer yaa ngi taxaw di liggéey, di ko yëg, di gis seen bopp. Noonu la dem. Ok.
Est-ce que mu ngay fàttali tur bi?
Man Jaaj Ñang, Jaaj Ñangaane la sant. Waaw, Jaaj Ñang man la.
Ñu gis suñu bopp, sant Yàlla bu baax a baax. Ñu si gis suñu bopp bu baax a baax. Waaw, lii moom suñu sañoon moom sax dañuy am yoon moom di liggéey nice. Gone yi bañ a taxawaal, bañ a sàcc, bañ a jël alalu jàmbur. Waaw, ñun loolu lañ gis moom.
Mu mel ni bu njëkkaan si ruq yi la ñu doon gis ngeen di daw, mais bi fa tey da ngeen ñëw tey occupé tali bi.
Waaw, pour gars yi mënu ñoo xàmmee, client yi mënu ñoo xàmmee, ndax ñun ak tataay ak super yi benn lañ ak clando yi.
Li histoire la Sénégal après, maanaam njariñu seret ñu bëri xam ko quoi. Ñu bëri nag xamuñu woon luy njariñu seret, mais tey ñu bëri dem nañ ba xam ko. Instant yi ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, ah ñoom ñëpp xam nañ ni lii la seret yi la tey. Mais ña am ñu ngi dawal seen 4x4, mais ñu seen loxo jotul seen ginnaaw instant yi ñoo siy daw di def naka suñu noonu. Noo tax après nii na gars yi jàppale sereet yi, yokku leen doole. Booy ay liggéeykat lañ, ay bañkat lañ. Bu nekkoon ay liggéeykat du ñëw toog fii di yem nii. Mais sereet yi dañ leen a jëloon teg leen fu ñaaw foo xamante ni maa la day taali. Pour ñoom ku yor sereet rek mooy lool, baaxoo wala jëlkat nga wala leneen. Loolu doxalu société bi. Booy ay bañkat lañ, ay jàmbaar lañ. Nañ siy laal bër mu maase rek liggéey ñàkk jariñu. Li xam nga la.
Mu mel ni yéen dañu leen xataloon si kaw tali bi.
Waaw.
Si ruq bi lañu
Waaw, dañ
ba oto yi arrêté tey ñu ñëw fekk leen tey si kaw tali bi tey ngeen di yóbbu client yi.
Voilà, surtout lool lu mel ni 73 bi, 73 bi dañuy xatal, dañuy gis bëgg ñoo tànc ak suñu sereet, bëgg ñoo rey yóbbu ñu bàkk ya. Moo tax tey loolu sama xalaat ba affaire yi commencé, samay science foofu rek la dem. Dañ lay xatal si kaw tali bi, duñ bëgg nga daw, dañuy jàpp ni yow baaxoo, waroo daw si kaw tali bi, te loolu du yoon. Nañu delloo suñu àq ñun borom sereet yi. Borom sereet yi nañu delloo suñu àq si kaw tali yi. Xam nga la ak borom tata yi jox ñu cër buñ moom. Ñun ay nit lañ comme ñëpp, dañoo gëm suñu bopp, gëm liggéey. Am yaa noonu la demee, am yaay am papa. Ñun sereet yi lañ yaakaar, moom lañ am. I koy amay dégg, ah noonu la demee nag. Voilà, adduna la, ku nekk ak lu nga choisir.
Tey mën nañu tey bu njëkkaan dañu doon xatal, mais tey yéen la client yi gën a soxla tey.
Waaw.
Yéen a client yi, est-ce que yéen a ngi am benn entente?
Waaw, ñu ngi juboo, ñu ne client yi dinañ juboo suñu biir. Ndax xam nga lan moo tax ñu dañoo bàyyi suñu yaay booy ak suñu papa, te tey si sereet yi la ñuy yéeg. Moo tax buñ toogee rek client bu mun a toog rek dañuy xam nu ñuy def ak yow, dañuy xam nu ñuy waxtaanee ak yow ba déggoo. Léeg-léeg nga yeb client yi réew, client yi soof, mais da nga leen di comprendre. Léeg-léeg da nga leen di comprendre, yaa ma léeg-léeg day yéeg ku la war a fay 200 jox la 100 francs, mais cooru jib tolluwaay la rek, ñu dina leen comprendre ba keroog muy jeex. Macky
Yéen fan ak fan ngeen daw instant yi tey?
Instant yi ñu ngi daw ba ñu ngi daw Kër Massar, di daw Yëmbal, Route de Boune, ñu ngi daw fépp, teen ba Fass Mbao. Pour am client rek Malika doon fay daw.
Kon mën nañu kon client yi kon du ñu woon jaaxle tey, maanaam wàññi ngeen seen jaaxle tey.
Waaw, tey moom wàññi nañ jàkkare ñu bari, ba si nguur bi sax wàññi nañ jàkkareem. Na lii mbégte la quoi, lii lu ne la. Tey dem nañ ba oto yi dawatuñ, dara dawatuñ, léegi sereet yi mooy pëlës bi, sereet yi moom la gars yi yaakaar, ñuy liggéey ak ñëpp. Kor gisoo noonu lay mel, bëggul taxaw bu yàgg, day bëgg a yeb jaamu Yàlla yi ñu liggéey.
Waaw, man ñun ñoo ngi, maa ngi tudd Jibi Dieng, ñun fii la ñuy daw Caaro Yëmbal, mais tamit grève bi tamit c'est normal parce que ñun li ñuy métti bari na quoi. Xoolal si njàpp yi rek, ñun fii la ñuy daw.
Mais njàpp yi sonal nañu trop ak Serigne Touba, te ñun dañuy liggéey, dañuy daan suñu doole. Mais da ngay liggéey yow, li ñuy joxe fii journée bi day mat ten taw, te yow mi liggéey yor oto bi day leen yow doo si am ten taw, nga war a fay emprunté rempli oto bii nii. Da ngay xool instant bii nii ñun ñaata ñoo toog instant bi yaa ngi liggéeyuñ. Xoolal doomu ñaata doomu aadama ñoo taxaw instant bii nii liggéey, seen liggéey demul. Ñun si liggéey bi lañ bokk, nañu jàppale ngir Yàlla, ay jeunes lañ, dañoo bëgg a dem. Billaahi loolu kese ñu ñor billaahi. Waaw loolu moom wax dëgg Yàlla tamit, ah ñun noonu lañ koy gisee rek, comme que wax dëgg Yàlla loolu la ñu wax, te ñun tamit ay ndaw dongu lañ. Li ñu wax la ñu mën a def, comme que nee ñu toog leen, nañ toog rek, yaa ma gën a xam, dugul leen léegi ñoom après dinañ jox résultat yu leer xanaa. Ñu daal instant bi ñu ngi déglu.
Waaw,
Waaw Yàlla baax na nag.
dem ba léegi ba ngeen commencé grève ba léegi jotagoo si dégg loo xam ne dal na seen xel wala?
Ah man de déglu ma rajo, waaye am na ñu ko déglu de, waaye ñi ko déglu de xam nga lu ñu wax. Démb dégg naa ñu ni jeex na, tey tamit maa ngi dégg n'est-ce pas am na ñu ni daal du jeex, dañuy taxaw parce que am na ñoo xam ne si nee nañ gars yi waxaguñ dara, nee nañ daal, waaye Yàlla baax na daal.
Léegi comme gars yi waxaguñ dara, bu gars yi waxagul dara ba léegi, ba xam suba dañ koy dolanti wala dañ di jéem a arrêté xool ba xam di ngeen am solution.
Ah taxawaay bi de wax dëgg Yàlla met na ñu de, taxaw bi suñ coobare wax dëgg Yàlla. Waaw parce que am na ñoo xamante ni sii nii bala ñoo mën a joxe dépasse dañoo xëy, bu ñu xëyul duñ joxe dépasse, nekkul toog bi ñëpp la arrangé. Mais benn ci man mii nii, waaw oto bi ngay gis nii maa ko fi gaare, waaye su ma xëyul du ma joxe dépasse. Nañ ñu jàppee daal ñu dem liggéey, ñun looloo ñu ñor, liggéey moo ñu ñor, dañoo yor ak njaboot. Waaw rek xool ba xam ñun daal instant bi continuer lañ bëgg ñun.
Léegi
Waaw ñu ngi nii taxaw, continuer lañ bëgg.
ba ma gis ba ngeen grève ba léegi borom sareet yi ñu ngi profité si occasion bi ñoom tamit di yab seen clients yi. Est-ce que loolu du leen empêché pour ngeen mën a bàyyi grève bi ñëwaat si liggéey bi?
Ah waaw loolu tamit de bëgg nañ ko wax dëgg Yàlla, ñun daal bëgg nañoo liggéey, bëgg nañoo liggéey moom wax dëgg Yàlla, parce que borom sareet yi sànq léegi yaa ngi ba léegi yaa ngi gis fii caaru yëmbal ñu ngi fiy yàpp di dem, ñu ngi yebal lu leen neex di dem ak borom moto yi. Dëgg Yàlla ñu ngi waaye loolu daal parce que moo fi sës, bu yéegul sareet lu ñuy yéeg oto yi, nee nañ oto yu ñu daw nañ yéeg sareet. Grève moom yàgg nañ koy jooy wax dëgg Yàlla moom, ñun moom wax dëgg Yàlla ñun ay njàpp kese moo ñu sonal. Grève moom yàgg nañ koo joow, njàpp yi metti na trop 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 sax trop sax, war na suñ faaw dañuy liggéey ba bëgg a dee duñu am dara. Billaay wallaay metti na trop grand, war na Yàlla.
Grand, bu ma la nuyoo bu baax di rafetlu sa taxawaay ak émission bi nii, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Grand nag grève bi li ko waral mooy ñun dañoo sonn ci kaw tali bi grand. Wax dëgg Yàlla dañoo sonn billaay, ndax fii da ngay liggéey ba ngoon jot da ngay joxe ay njàpp ba sonn gaan. Te fii chauffeur yu bari contrat yi ñuy liggéey baaxul ci ñoom, ñu bari dañuy soxla embauchement normal bu baax. Liggéey bi tamit da ngay liggéey di verser, mais da ngay jox police yi, parce que fii li ngay xëy di joxe ci njàpp dafa bari trop. Te instant bi man emprunté bi liggéey man dama see bëgg a gis sama bopp, chauffeur bëgg a gis boppam, transporteur bu war a gis boppam, oto bi paan dañ koy dépanner, naanul ndox, gasoil lay naan. Gaan sonn nañ quoi, dañoo sonn. Te grève bi ñi ñi jiite def nañ déclaration bu yàgg, mais affaire bi dafa mel ni gars yi dañ koo déggu, dañ koo lijjantiwul. Moo tax je pense que faaw ñu taxaw 2 jours xool suñu situation, bu réglé wul nag léegi après dañuy jéem a continuer. Ñun daal ñu ngi déglu ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ñu nekk ci kaw. Ñun nag liggéey rek lañ bëgg, bëgg nañ état bi defal ñu jàppale, maanaam dimbale ñu daal suñu wàllu liggéey, wax ak ñi nga xam si ni ñooy homme de tenue yi, ñu xool ni ñu defee ci kaw tali bu baax a baax, comme ça ñu mën a liggéey, ñu mën a wéyal suñu liggéey, parce que ñun ay apprenti lañ, bëgg nañoo dem ba doon ay chauffeur, ay transporteur, te ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Di ñaan état bi tamit mu jàppale ñu bu baax, jàppale ñu bu wér a wér suñu liggéey, ndax fii nii sonn nañ ci kaw tali bi, sonn nañ bu baax, sonn nañ ci kaw tali bi. Naa ñu gën a sonal nag, parce que da ngay gis montage fii mu jàppale léegi-léegi nga avancé même pas 30 mètres gisaat keneen monté waat. Xam nga loolu gaan di liggéey ba ngoon jot di jox ay njàpp, war a wàcc fay sa emprunté, war a verser, war a sol gasoil, oto bi mooy loolu. Te des fois nga gis dëkk bi dëgër.
Waaw, ñun cag-cag yi de, wax dëgg Yàlla am gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, donte ne grève baaxul ndax avancé lu réew. Waaw, waaye tamit li tax mu am rek mooy ñëpp xam nañ ko, mooy nit ñi, gars yi dañoo sonal ci kaw tali bi. Te franchement ñun ñu dëkk si réew mi, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, war a tekkee si réew mi, mais kenn considéré wuñu, parce que nit day jógee ci àll ba sax ñu favoriser ko suñu kaw. Loolu nag moo tax gars yi bëri mer, boycotté, def li ñu def. Bu ñu sañoon dañuy bàyyi oto yëpp, dañuy daw jël seen wërsëg, ku nekk yóbbu sa kër, parce que oto yi toog sax toog bi gënalu leen, Mais parce que ci télé bi lañ mën a amee lu ñu yóbbu seen kër. Mais gis nga li ko ni mu demee rek, ba léegi ñu ngi ci waxtaan, jubóoguñu. Mais saa yu ñu jubóo rek, gars yi ku nekk delluwaat sa liggéey. Mais ñun cag-cag yi maanaam bu ñu sañoon grève bi du jeex. Waaye nag métti na si ñun tamit benn côté, ndax am na milieu yoo xam boo fa demee bu ñu la jàppee da ngay yeb course 2000, 3000, fay 6000. Xam nga loolu tamit amul benn intérêt. Mais dinañu ci sacrifié wu di dem di ñëw ba lu ñu ci Yàlla góobee rek ñu gar. Tamit xam nga koo xamante ni tey da ngay dem liggéey ji am journée 3000 wala journée 5000, nga ñëw fii amoo oto, nga laaj cek-cek mun bëgg laa yóbboo 1000, te yow 3000 ngay am. Mieux vaut ko nga toog sa kër, booy sombi di lekk sax wala ngay ruy di naan nga def ko, parce que munoo am journée 3000 moto bi di laaj 1000, wala nga ñëw oto yi nga war a am journée 3000 ñu lay laaj passe 1500, boo demee wàcc ñëw muy 3000, looy yóbbu sa kër? Mieux vaut ko nga toog gis njaboot gi. Loolu moo tax gars yi ñibbi.
Arrêt bi ngeen nekk nii mu mel ni mooy arrêt Fass Mbao, route nationale bi.
Waaw, fii mooy arrêt Fass Mbao. Waaw, route nationale. Waaw,
Yéen fan fan ngeen daw?
ñun tout le monde, tous les pays fii rek ci dëkk bi, koñ bi, foo ñu wax rek dañuy dem, foo ñu wax dañuy dem.
Quartier bi ngeen daw?
Quartier ba, quartier yëpp bàyyiwuñ fenn, parce que tamit nit ki mënul ñëw am soxla quartier ci sàngam nga war a faa mën a dem nga bañ koo yóbbu.
Ma ne quartier yëpp ngeen daw.
Day metti nag ci ñoom, wax dëgg Yàlla am ñu ngi yërëm client yi bu baax. Waaw, bon, fii course bi mi ngi départ 1000 francs ba 5000 ba 6000.
Ñaata ngeen di dawee?
Ku ci mel ne man dem naa barki démb bu Babilo démb 5000 lañ ma fay. Am na ñeneen booy dem ñu fi Dakar fay 5000, ñu fay leen 5000. Amul prix daal, mais daal wecce daal lañ dul laal. Waaw, 1000 francs daal jëm kaw la jëm. Waaw.
Kon yéen bu ngeen sañoon grève bi bañ a jeex.
Waaw, franchement, parce que ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Ba pare nag arrêt bi dafa am manko bu fi am boo xamante ne bi macha Allah, léeg-léeg ma am client sax jox ko sama morom mu dem yóbbu. Ñun amuñ problème boobu. Ñun daal suñ problème yëpp xam nga lan la, policiers yi ñooñu sonal. Waaw, wax dëgg Yàlla, te ku ci mel ni man am naa métier, mais bu métier bi doxul dépense rek laay daw fi.
Léegi yéen ba xam dañu ne xatal si kaw tali bi wala dañu ne xatal si kaw tali bi?
Dañuy Dañ bu baax, dañuy xatal ci kaw tali bi bu baax a baax a baax. Mais nag ñun ñooy moytu rek, parce que boo amul kayit, amoo li nga war a am, soo awee yoon woo waru aw, yow yaay def ndànk. Waaw, man loolu laay conseillé booy chaque jour, ku jóg mën a defal ndànk, boo dem saa yoo yeggee baax na, mais moom dañuy xatal si tali bi. Waaw, loolu moom lu wér la.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy di wax ne Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñun jàmm lañ bëgg. Nañ bàyyi oto yi, waxtaan ak waa transport bi, ñu jubóo ci kàddu, ñoom ñu tegaat waat ci télé bi, gars yi liggéey. Parce que tamit gars yi li ñuy liggéey ci la ñuy dépense, ci la ñuy suturlu, ci la ñuy dundal seen njaboot. Ñaari fan liggéey ñu, loolu li metti na, li metti na lool, wax dëgg Yàlla. Ku ko wax ku ko waxut, njëkk a yuuxu nag moo fi am rek, waaye ku ñëpp a yuuxu, metti na lool. Sama kàddu gu mujj daal mooy président na dimbale oto yi, waxtaan ak gars yi, ñu jubóog ñoom, ñu teg leen ci côte, ñu dem liggéey. Fii jàmm fi xew, jàmm lañ bëgg, bëgguñu leneen. Ñun jàmm lañ bëgg. Gis nga ñun ay xale lañ de, mais daan doole rek, ñàkk dundee, ñàkk jëriñu, loolu rek la ñuy dégg, defuñu leneen, amuñu beneen problème. Duñu sàcc, duñu fen, duñu agressé. Barke démb la ñu agressé suñu benn boy fii, gaañ ko. Ñun ñoo def suñuy débat débat ba yëkkati ko, mi ngi nii ci pont parcelle bi. Xam nga loolu tamit dafa metti. Policiers li ñu war a liggéey nañ ko liggéey, parce que bàyyi agresseurs yi, bàyyi sàcc yi, ah di topp borom moto yi wala ngay topp borom oto yi di leen dagg 1000 francs, 2000, 3000, loolu dafa metti. Am na leneen lu ñu war a liggéey quoi. Ñoo am nañ salaire, nañ ñu bàyyi ñun ñu lekk suñu wërsëg te dem topp li ñu war a topp. Li ñu war a topp ñu ngi ci yoon wi, xam nañ ko, mais ñun rek lañ topp. Ah, mais ñun nag faal rek. Waaw, ñun moom faal rek. Waaw, liggéey rek, liggéey jëriñ. Waaw, yow tamit di la jaajëfal, ah, di la jaajëfal bu baax a baax, parce que lii ngay def nii yaa ngi ñuy wane, yaa ngi ñuy yokk suñ cote, te ñun lii lañ bëgg. Ñun même bu dee permis la ñuy wutloo, nañ ñu wutloo permis moto, ñu dem wuti permis moto, parce que ñun lii lañ am à part suñu métier. Bu suñu métier doxee kenn duñu gis ci tali bi. Man mii di wax ferrailleur la, ci chantier laay nekk, mais bu ferrailleur doxul damay dem daan sama doole, dem yóbbu sama kër. Wasalaama.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax seex bi.
Mën nañu bàyyi nga présenté wu.
Waaw, man maay Assane Wade. Ñun ñoo yor garage bi fii, garage taxi bi, maanaam di yëpp client yi jëm Dakar ak ñi jël course. Waaw, mais grève bi moom métti na trop parce que client yi sonn nañu. Daanaka bu dul clando yi ak cek-cek yi, métti na si nit ñi quoi. Xam nga borom kër bu toog 2 fan liggéeyul, oto yi dawuñu, loolu moom métti na. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fii quoi. Waaw, Macky Sall def ci jéego yim ci mënta def mu yem fii, ndax borom kër yi mën cee suturlu. Waaw, métti na nag. Xëy na dafa am lu ñuy saafara moo tax ñu def ko, waaye yàlla na ko Yàlla yemale fii daal.
Mu mel ni grève bi bettul ñu bëri ndax annoncé nañ ko pare, mais xam nga ba ñu yeewoo démb gis benn oto dawul, benn oto ñëwul, affaire bi xaw a métti Sénégalais yëpp.
Waaw.
Ba xam yéen Li ngeen di ñaxtu ba xam gars yi dégg nañ ko wala?
Waaw, am na ñu ko dégg, mais ñenn ñi gëmuñu ko woon, fooguñu ko woon daal. Mooy maanaam comme ni nga waxee rek, ñenn ñu bari fooguñu ko woon. Bi ñu xëyee gis oto yi dawul nag la commencé métti ci ñoom. Heureusement clando yi ñëw taxaw di foraat seen wërsëg ak moto yi ak borom sareet yi, ñooñu ñooy dimbali nit ñi. Waaw, métti na lool, mais boo xoolee da ngay xam ne sénégalais yi ñu bëgg liggéey ñoo nekk nii, ñu nangoo sonn, ñu nangoo suturlawu ci coono ñoo nekk nii. Waaw, dañuy daw di tëb di dugg ci sareet yi, ñii di dugg ci moto yi, ñii di dugg. Da nga def le tout ba am loo yóbbu sa njaboot ci lu sutura daal.
Mu mel ni seen boo dégg seen micro danaan la jàpp yi ñooñu sonal, maanaam police si kaw tali bi ñoo leen sonal.
Waaw, gendarme yi de loolu la ñu wax moo war a moo sabab grève bi quoi. Loolu la ñu wax mooy sabab grève bi, man loolu laa dégg quoi. Waaw, ñu ne policiers yi ñoo sonal borom oto yi. Waaw, mais policiers yi ñoom it sa seen liggéey lañ nekk, buñ fi nekkul woon tamit oto yi dinañ désordonné neneen li nga xam ne du baax daal. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, ñu waxtaan ba déggoo rek ba juboo ci kàddu quoi, parce que ñun ñëpp ay Sénégal la, ñëpp defar moo leen tax a jóg. Waaw, ñëpp ci yoonu defar lañ nekk. Waaw.
Waaw, tey ñu gis tey oto yi mag yi taxaw, teewul sareet yi ñëwaat di jëlaat ak yëpp. Mu mel ni grève bi nu mu waroon gën a méttee métteewul noonu, parce que sareet yaa ngi ñëw di yem client yi.
Non, grève moom métti na moom, saret daw, clando daw, mais grève bi métti na. Waaw, parce que ñee fi ñu féete transport daanaka ñoo yor doole transport. Yow tey boo daan fay 100, boo ñëwee 2000 ngay fay wala 3000 pour dem, xam nga ne loolu métti na. Waaw, ça fait que oto yële daw moo xaw a tane ci yow, parce que borom kër nga, ci ngay suturlu. Waaw.
Mais la ngay ñaan sa mbokk chauffeur yi?
Waaw, sama mbokk chauffeur yi daal, lépp lu ma leen di mën a ñaan, lépp luñ ci mànkoo rek nañ ko teg ci yoon, bàyyi mbébét bi, delluwaat ci liggéey bi, delluwaat ci liggéey bi, Sénégal jëm kanam, parce que lii baaxul ci koom-koomu Sénégal daal, baaxul ci koom-koomu Sénégal. Waaw, nañu waxtaan ak ñoom ba juboo ci kaw kàddu, ñu dellu suñu liggéey ñun ñëpp. Waaw, man ci loolu laa doon am dépense di yóbbu suma njaboot di yëpp taxi yi. Waaw, gis nga ko, ñaari fan yëpp noonu la demee, dañuy ñëw di faraatu mais duñu gis luñu faraatu, mais tàmm nañu fii parce que fi ñu xëyee fii la ñuy yendu. Waaw, fii la ñuy yendu, yor suñu garage yëpp oto yi, oto yi di ñu fay, ñuy am lu ñu sutur la woo di yóbbu suñu njaboot. Man mi ngay gis nii maçon laa, maçon qualifié laa, mais dama ko sama benn xarit moom indi ci garage bi, moo tàmm garage bi di fi am lu may sutur la woo di yóbbu sama njaboot, kenn xamalu ma dara. Waaw, di sant Yàlla daal, di wax daal lépp lu ñu jàpp nañ ko bàyyi, bu ñu waxtaanee ba juboo ba tënk ci kàddu nañ ko bàyyi ñëw dellu seen liggéey, parce que ay borom kër lañ, borom kër bu toogee amul lu mu joxe këram day daal di metti. Waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Fi ñu toog nii mooy fan?
Fii mooy Fass Mbao, Fass Mbao, waaw, zone France, ñu ngi zone France jàkkaarloog gendarmerie, ah face gendarmerie. Ñun nag yàgg nañ fi, yàgg nañ fi. Yow di la jaajëfal sa liggéey, yaa ngi dugg ci ruq yi di xool li war ak li génn, lii da ciy baax di xool yenn tolof tolof yi ak yenn njàqare yi, yenn journalistes yi yéen ak ñu ciy dimbali, ñuy mën a jooy suñuy mbébét. Wax Macky Sall daal lépp lu mu mën a góorgóorlu na góorgóorlu ci transport bi, transport bi am na solo te am na doole ci réew mi, te lii baaxul ci koom-koomu Sénégal. Waaw.
Ok grand, ñooy jaajëfal.
Allez, ñu ngi lay jaajëfal.